Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am à chaque fois di rek leen dalal ci seen site Public SN. Gannaaw nag li nga xam ne ni moo di rek sortie wu média yi nga xam ne ni ñoom la état bu Sénégal daal di reconnaître, leneen daal dinay am, mu di ay poursuite pénale ak it coupure de signal di ay télé. Ñi nga xam ne nag ñoo di waa TDS daal dinañuy rek xam ne moo di Télévision sénégalaise daal nañuy dagg yenn ci ay signal ak it signalu télé. Prétexte ba ñu xam ne nag joxe nañ ko moo di ay rek retard de paiement, wante sans préavis ak it ni possibilité de retour. Maanaam ba ñu daggee li nga xam ne ni moo di yooyu le signal dafay rek définitive. Ñi nga xam ne nag ñoo di waa CDEPS, di Conseil des éditeurs et diffuseurs de presse du Sénégal, ñoom daal dinañ rek taxaw temb nara rek janoog ñi nga xam ne ni ñoo di gouvernement bu bees bi ak it ki nga xam ne moom la ñu jox wàllum télécommunication di Alioune Sall. Ñoom daal dinañu xam ne rek ci 48 heures décision yu baree bari yoo xam ne ni jël nañ ko, lu ci mel ni dagg yenn ci ay publication à la une. Wante it yemuñu foofu, ndaxte nguur gi mu ngi menacé tëj yeneen ci ay li nga xam ne nii rek ñoo di ay entreprise yi nga xam ne ni conformé wuñu ak it wàllum administration médiatique bi nu muy doxee. CDEPS nag ñu ngi rek daanaka dénoncé ab stratégie ba nga xam ne ni état bi taxaw na ci ànd ceeg seen ministre bi ngir rek daanaka faat milieu de la presse bi. Ci noonu nag ñi nga xam ne ni ñoo di waa CDEPS ñu ngi rek daanaka xamle ne duñu bàyyi benn yoon kile nga xam ne ni moo di Alioune Sall ak it ñi mu àndal, ñu daal di leen rek taxaw, ñu rek taxaw yàq li nga xam ne nii moo di li ñu liggéey depuis des années. Ci noonu sax daal di nañu rek xamle ab manifestation symbolique dina am le 3 mai à l'occasion de la Journée mondiale de la liberté de la presse. Ñoom daal nañ xamle ne dinañ rek taxaw temb janook ñi nga xam ne ni ñoo di gouvernement bu bees bi ak it yenn ci ay xoqatal yi nga xam ne ni mu ngi koy def ci yenn ci ay organe de presse yoo xam ne ni soit faruñoo ak moom wala la à la une yi nga xam ne ni ñu ngi koy génne nekkul seeni avantage. Daal di nga xam ne ne mesure arbitraire yi nga xam ne ni état bi mu ngi koy jël pour rek naxsaayal environnement médiatique bi, duñ ko bàyyee benn yoon. Li leen nag nekk ab communiqué ba nga xam ne CDEPS moo ko rek daal di génne, di xamle it ne képp ko xam ne bokk nga ci bile combat, mënees nga taxaw temb pour rek ñu mën a vaincre bile phénomène, maanaam noot liberté de la presse ci réew mi. Kenn waru ko rek daanaka nangu, d'autant plus que nga bokk ci milieu bi le. Ba tax na sax ñi nga xam ne ni ñoo di ñoom waa CDEPS ñu ngi rek woote Sénégal gépp ci manifestation ba nga xam ne ni ñu ngi koy daal di amal ngir rek yuuxu ba ñëpp dégg leen ci wàllum liberté de la presse. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf, mbokk yi.